Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di nuyu ustaaz Fàkk mi ci bunt bi ak mboolem waaja aljaamia sayfiya ci liggéey yu am solo yi ñuy def. Ak muxaadara bi nga xam ne mi ngi koy i'laan fii, al ustaazul kabir al allaama Sëriñ Balla Mbeng di ko def, muy ba am solo. Xam naa indi leen benn asar boo xam ne Ibnu Qayyim moo ko indi ci al ijtimaa al juyush al islami, askan ko Yaxya Ibnu Saïd al Umawi. Qissa bu gudd la nag boo xam ne ko dem ci al isaaba bu Ibnu Xajar rotal na ko foofu. Waaye li nu ci ñor te ñor ci Ibnu Qayyim itam mooy saxaabi bi nga xam ne mooy Ali Ibnu Umayra, bi muy tuub si dañoo wax ne daa wax ne daa fekk yonent bi ak gaa yi ànd ak moom ñuy sujjóot, tey wax ne seen Yàlla mi ngi ci asamaan. Loolu nag Ibnu Qayyim da cee dëgg wax ne kon mooy waxi saxaaba yëpp. Waaw, na ñooñu daal dañ doon wax ne Yàlla seen Yàlla ngi ci asamaan. Waaye xam naa li ñuy wax Ibnul Qayyim moo wahaabi yi koy toxal, ku ci mel ni alxaafid Xakami, dañ leen di wax ne rek ne leen ne asbitul arsha thumma nqushu, bala ngeen a wax naam nekk leen fa ba pare, bala nga ne naam ne fa ba pare. Ana xissa bi wéral leen ko bokk. Xissa bi nag boo ko seetloo da nga xam ne Ibnu Sinaan mi ngi ci. Boo demee ci muhaqqiq kitaabi Maarijul Qubul sax day wax ne Ibnu Sinaan daif. Loolu nag lu neex a vérifié la. Ibnu Sinaan moom yaakaar naa ko dem ci tarjumaam, man ku ko tawfiq sax laa gisagul man sama bët mosu cee tege ku ne siqa la wala nga wax ci moom luy nurug taadil. Waaye problème bi sax du Ibnu Sinaan dong, am na yeneen jafe-jafe yu ne ci mbir mi, waaye nag jërul ñu ciy guddal, ndax xam naa ne ku dugg ci di ko jéem a tasxiix moom foog naa da nga way mbay bi asaar. Kon yu mel nii ku ciy sukkandiku naa mooy waxe saxaaba yëpp, loolu wax ju xoromoo xoromul, xissa boo xam ne moo gën a doye di lëndug jargoñ. Moom daal daa mel ni xëy na mbirum diine moom doy na waar, ndax bu fekkee kilifa yu mel nii ñooy toxal asar yu mel nii nga xam ne awha min baytil ankabut, ay gone di ko jàng, ku ci mel ni saawaa ji Muhammad Sekk ak yooyu, yaakaar ne moom téere yu mel ni ay delluwaay lañ yoo xam ne loo ci fekk rek, ndax ñoom aw tur day rëy fi ñoom, buñ ne diwa ko wax rek diwa ko toxal, dañuy daal defee ne buñ ko fa fekkee rek loola day doon loo xam ne mën nañ caa sukkandiku, te ñu ci baree bari lijjanti yu mel ni mënuñu ko. Moo tax defe naa wahaabi yi moom bu fekkee dëgg la ñuy wër, téere bu mel ni ijtimaa'ul juyuush al islaamiyya ak téere yu mel ni yu bari ci téere yi Ibnu Qayyim, Ibnu Taymiyya, war ngeen a def ay silsila yu gudd gudd, bind ay mujalladaat leeral waahiyaat ya ca nekk te wérul, balaa ndax gone yi, ndax gone yi da ngeen leen a campagnal wax gone yi ne ñooñu ahlu sunna lañ, ay nanga xam nañ xadis nangam ak nangam, waxal leen ay mbir yu baree bari yoo xam ne seenu tuxal ñu baree bari ci yéen dañuy daal defe luñ tuxal wér na, rawat na sax nag mag ñi ci moom dañ leen a taqdis nag moom. Li ma gën a defee ree nag mooy wax gi ñu wax naa nun toppunub sëriñ, bu juumee dañ koy bàyyee njuumteem, loolu mu wax ju xoromu la, ndax seen njuumte lii ñu juum ab ay gëmi sëriñ leen ko yóbbu, te buñ gëmutoon sëriñ buñ gëstoo dañ xam ne yu ci bari njuumte la. Kon ñu yemandi fi.